Moo di fii ci stade Mawade Wade, ñu daal di kon ànd ak yéen rek. Yaa ngi en direct fii ci 313 digital. Noo gisee li nga xamante ne moom moo di cette belle mobilisation, waaye itam arrivé Ousmane Sonko fi nga xamante ne moom moo di ci Saint-Louis?
Kontaan rek. Avant tout, maa ngi leen remercier 313, ndax dama leen di seetaan bu baax a baax. Ousmane Sonko nag, balaa mu neex, métti woon na bu baax a baax. Saa bu ñu ko doon convoqué pour mu bañ a wuyu, pour mu wuyu, chaque jour fajar dama yee sama taalibe yi. Man Serigne Daara la, loolu laay wuyoo. Ñu jàngal ko 40 yee Yaasin, Macky Sall tabbat yada 40 yee. Képp ko xam lan mooy Yaasin, Yaasin mu ngi mel ni alxuraan, mu ngi mel ni yaram. Xool bi mooy Yaasin. Xam nga nit mënul dund saa xool. Denn bi mooy Yaasin. Foofu jaar nañu ko ak Ousmane Sonko pour mu am lu mu am nii. Ousmane Sonko, boo gisee ne lépp.
Loolu neex na de.
Jëlal lii. Lii lan la?
Saint-Louis dafa xaw a jege.
ASC Ousmane Sonko.
Naar yi ñu ngi fi.
Ñun ku ànd ak dëgg la ñu ànd. Xooluñu xaalis, soxlawuñu xaalis.
Ci Yàlla.
Nañu defaral.
Ousmane Sonko njaboot.
Sonko la ñu yaakaar ne moom mooy defar réew mi.
Ousmane Sonko njaboot.
Kon Yàlla ñu Yàlla jàppale, ñu booloo, ñu defar ko.
Nee na bu
Bassirou Diomaye Faye mooy Haaruna, mooy Ousmane Sonko mooy Moussa alayhi salaatu wa salaam. Ñoom ñaari ñoom ñu nekk mission, jël mission bi. Ñun nekk nañu di jàppale, ñu jàppale leen. Man je suis Casa, man Casamance la, je suis Casacé, waaye awma man paj fii ak fee, lépp laa yemale. Ku for ci dëkk rek laa faral, ku jegal rek mu baax na.
Pour ñu bégal suñu mbokki naar.
Lii laa amoon li ma liggéey gën a yokk.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf. Kon dégg ngeen ko noonu, dégg ngeen ces forts témoignages yi nga xamante ne def na ko ci ay jamono yi nga xamante ne, comme ni mu ko waxee, ci jamono yu metti woon, ci jamono yoo xamante ne, comme ni mu ko waxee, jamono yu bëri woon ay xat-xat, ci jamono yoo xamante ne, comme ni mu ko waxee, jamono yu taroon la peut-être si ñoom. Waaye gis ngeen li nga xamante ne kon moom moo di tous ces sacrifices yi nga xamante ne moo ngi ko doon def. Kon moom mi nga xamante ne moom, dégg ngeen témoignage yi nga xamante ne moom la def. Kon mu ngi noonu, mbokk yi, dégg ngeen. Kon ba tey rek yéen a ngi gis li nga xamante ne moom moo di cette belle ambiance bi nga xamante ne moom moo am fii ci stade bi, en attendant l'arrivée wu ki nga xamante ne
Soo bi ba ñenn ñi taxaw di seetaan, lu tax loolu?
En attendant kon li nga xamante ne moom moo di arrivé wu moom Ousmane Sonko fii nga xamante ne moom moo di fii ci stade Mawade Wade bu Saint-Louis. Kon ba tey rek ngeen woy di ànd ak ñun, di kii ak ñun en direct fii nga xamante ne kon moom long moment fii nga xamante ne moom moo di fii ci Ndar, à plus précisément foofu ca université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Mu nekkaat aussi beneen journée boo xam ne kon beneen mobilisation bu am solo la, comme ni ñu ko waxee, parce que bi ñu demee fi nga xam ne mooy Kolda, gis nañ mobilisation bi doore que sa Mbour, Kaolack, Tamba ak yeneen ak yeneen. Mais gis nañ tey jii nga xam ne kon waa Saint-Louis def nañ ñoom tamit seen forte mobilisation. Mu nekk pôle boo xam ne muy pôle nord. Bu ñu waxee pôle nord, wax li nga xam ne Mouhamed.